Asalaamaaleykum waa groupe SMF International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di sàkku seen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la samedi le 2 mai 2026. Fi ñuy commencé xibaar yi mooy fële sa Tanzanie. Président Tanzanie amal na riposte si waa Afrique du Sud. Donc nee na moom Samia Suluhu Hassan jox na 48 heures citoyen Afrique du Sud yi nekk biir Tanzanie ñu quitté fa nu mu gën a gaawee. May na leen 48 heures nag. Donc aussi tamit joxe na ndigal que ni nañu suspendre nu mu gën a gaawee si saa si liaison bi nga xamante ni amaloon nag seen diggante, muy liaison aérien ak lu jëm si wàllu commercial seen diggante Afrique du Sud. Neen loolu yëpp nañ ko dakkal. Donc décision bi nag mi ngi ñëw ginnaaw vague violation yu am foofu sa Afrique du Sud contre immigré africain ya fa nekk. Donc moom joxe si discours fermé bu mu joxe ne chef d'état bu Tanzanie critiqué na bu baax a baax gouvernement bu sud africain pour ni nu li tax ñu fàtte jàppale gi ñu leen doon jàppale si jamono joo xamante ñoo ngi xeex seen indépendance, ba tax na seen doom yu bëri doon si ñàkk seen bakkan ba. Donc nag neen tey seen doom yi ni humilier foofu si réew mi nekk na loo xamante ni jekkul, jaaduwul. Ba tax na moom daal, moom Samia Suluhu Hassan di président bu Tanzanie, jox na 48 heures doomu Afrique Sud yi nekk bi Tanzanie nii naan fa jóge nu mu gën a gaawee. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom waa Chine nee na seen yoon nekkul si sanction yi nga xamante ni ñoom waa États-Unis teg nañ ko Iran. Donc officiellement ki xam ne loolu mooy ministre chinois bi yor wàllu commerce, moo da xam ne lu ni mel. Nee na daal ñoom reconnaître nu aussi tamit duñu impliqué wu si di respecter sanctions yi américains yi teg Iran, que ni bu kenn jënd pétrole iranien. Donc neen ñoom am na cinq raffineries chinois yoo xamante ni nommé nañ leen si sanctions yi que ki leen sanction des États-Unis, ndax li ko waral mooy li ñuy jënd pétrole brut bu iranien. Donc ba tax na nee na ñoom sanction yooyu daal duñ si bokk te duñ ko topp. Loolu ministre bi, c'est ministre chinois bi yor wàllu commerce xamle. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Mohamed VI mi ngi préparé doomam ji, ndaxte officiellement nommé na ko prince, moom prince héritier bi di Moulay Al Hassan, coordinateur état major bu FARS. Donc poste boobu nag moom papam mii di roi Mohamed VI jiite woon na ko, nommé, ñoo ngi ko nommé woon 1985 si lañ ko nommé woon papam. Donc nee na lii état bu décisif la bu wane daal moom mi mooy futur successeur bu papam. Donc renseignement nee na colonel major yu nee na moom colonel la boo xamante ni colonel major et diplôme am relation aussi internationale, moom prince bi, moom prince bii nii. Donc moom nee na autorité militaire yi ñu si bëre moom lañ gën a miin sax que moom lañ gën a miin. Donc ba tax na daal ñoo ngi koy gën a préparé wu avec garantie stabilité bu Royaume-Uni. Maanaam li daal day wane ni moom papam bu fi jógee, moom mii moo si toog, moom moo fi toog. Donc Mohamed VI am na frère am bu doon wax ni sax moom dafa bëgg a nekk roi bi, mais moom kooku kenn xamu ko, kenn xamu ko. Aussi tamit moom doomam ji daal, moom doomam moom moo gën a moom la waa bitim réew gën a xam. Ba tax na daal moom mi lay préparé wu. Am na information yu génnoon sax di xam ne ni pa frère Mohamed VI boobu jotoon na si jote ak magam bii di Mohamed VI, ndax nee na moom moo waroon toog après moom bu fi jógee. Te ni mu ko gisee, comme si que doomam lay préparé pour tekk fa. Donc doomam bi nag moom bitim réew la jànge, bitim réew la jàng. Depuis que bi mu jàngee pare si la ñëwut nekk si côté papam ba actuellement nii nu nommé que na poste boo xamante ni fa papam jaaroon daal la jaar actuellement nii. Ba tey bokk na si xibaar yi, moo ñoom waa Téhéran xaatim na lu tolloo 14 points pour beneen waxtaan bi nga xamante ni ñoo ngi ko war a amal. Mais Téhéran aussi tamit fixé na ligne rouge yi nga xamante ni clairement proposé woon na ko depuis le début. Donc nee na bokk na si ñu garanti leen que ni beneen agression militaire du amaat. Fi nga xamante ni Iran am na fa influence, seen soldat américain ñu jëlee leen fa. Aussi tamit blocus ak blocus bi nga xamante ne am na ni ñu yëkkati ko, muy blocus naval ak blocus iranien. Donc aussi tamit bokk na ba maanaam ba bateau iranien yi nga xamante ni mooy maanaam blocus maritime ak blocus naval. Donc ak blocus xaalisu Iran bi nga xamante ni moo nekk si bitim réew te nu bloqué ko, ñu versé leen ko, ñu jox leen ko. Aussi sanction yi nga xamante ni tegoon nañ leen ko total, muy benn muy sanction économie, ñu teggi ko. Aussi tamit ñu amal benn front régional pour mën a jeexal guerre bi, maanaam mën a jeexal guerre bi nga xamante ni moo am si Moyen-Orient bi yëpp, maanaam guerre yi nga xamante ni moo nekk si Moyen-Orient yëpp mu jeex. Ba bokk na si bu Liban bi. Donc lu jëm si bu Liban bi bokk na si ak même Gaza si la bokk. Maanaam daal front boo gisee, boo déggee ñu ni front yi nekk si biir guerre yi nekk si biir Moyen-Orient bi yëpp mu arrêté, c'est-à-dire que Gaza si la war a bokk. Aussi tamit lu jëm si wàllu détroit de d'Ormuz, ñu amal si benn nouveau mécanisme pour détroit d'Ormuz bi, maanaam ñu waxtaan si ba xam dañ koy bàyyi te du am versement wala dañ koy continuer di téye ñoom waa Iran. Ba tey bokk na si xibaar yi neen Donald Trump war na dem fële sa Siin. Donc am na benn avion boo xamante ne ni C-17 la. Neen avion bi Air Force la, dañ ko gis fële sa Siin. Donc mu ñëw fa, ñëw boo xamante ñëw bu bett la avion bi, ndax te neen avion bi en général foo ko gis Donald Trump war na fa teew, ndaxte dina yeb ay militaire ak li leen di alimenter. Donc moo journal bi ni daal lu mën a nekk la Donald Trump amal visite fële sa Siin su lu yàggul de, ndaxte avion bi tey gis nañ ko fa, te Donald Trump fépp fu muy dem avion bi moo fay jiitu. Donald Trump nag bi mu waxee ni war na dem fële sa Siin ak léegi yàgg na, mais nag am na ay mbir yu taxoon loolu amatul, surtout guerre Iran bi nga xamante ni amoon na depuis avant guerre 12 jours bi, moom la waxoon ni dana fa dem, mais ba guerre bi commencé ak léegi si la dakkaloon dem bi nga xamante ni waroon na fa dem. Mais avion bi nag neenu gis nañ ko tey foofu sa Siin. Ba tey bokk na si xibaaru Thomas Youssoupha Lo, maa lay nuyu bu baax a baax, ak sëñ Saliou Thioub ak Babacar Tine, maa leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu aussi sëñ Cheikh, sëñ Serigne, sëñ Abdou, sëñ Cheikh Abdou Sylla ak Mbaye Jaxate ak sëñ Guèye, maa leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ànd bi. Donc ñoom waa Israël, bu ñu sukkandikoo si seen canal 12 bu Israël, nee na foofu sa tey jii am na benn cargaison boo xam ne dafa yeb ay munitions ak matériel militaire jóge fële sa États-Unis wàcce biir Israël. Donc loolu lépp li ko war mooy gën a renforcer massive ñoom waa Israël lu jëm si wàllu seen wàllu munitions yi, ñoo ngi koy gën a renforcer pour préparer tension boo xamante ni war bu fekkee ni tension amaan na seen diggante ak Iran. Donc neen Israël daal mu ngi préparer activement possible offensif, maanaam lu tey bu offensif amee moo ko américain neen daal, parce que Israël ni mu koy gisee nii daal mel na ni mi ngi geetaru que ni am yaakaar que ni offensif États-Unis war na amal offensif, donc maanaam wala ay yeneen frappe Iran yoo xamante war na ko amalaat. Donc Iran nag ñoom si région bi yëpp, si région am yëpp ñoo ngi si amal alerte maximale face ak beneen escalade boo xamante ni lu mën a nekk la moo am seen diggante ak États-Unis ak Israël. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom waa Haïti seen avion yi nga xamante ni ku nekk xam ne dañ tëjoon seen espace aérien bi, donc nennu di leen ko ubbi si mois de mai bi. Fi muy commencé nag mooy fa seen diggante ak République dominicaine le premier mai, maanaam le mois de mai bi si la ubbi. Donc nee na mbir mi dana commencé seen diggante ñoom ak dominicain. Chancelier bu Haïti neen li mu bëgg mooy que ni rassurer processus bonne voie rétablir, maanaam seen diggante ñaari réew yooyu lu jëm si wàllu commercial, commerce bi mu commencé di doxaat. Aussi tamit ñu yombal voyage yi diggante ñaari réew yooyu. Donc ba léegi neenu.
Ba léegi foofu si Haïti, ministre bi yor wàllu affaires étrangères annoncé ne ni vol yi dinañ ko commencé, surtout vol commercial yi. C'est fi ñuy commencé nag mooy seen diggante ak réew mi di dominicain. Aussi tamit dina amal protocole sécurité bu doy pour garantie voyageurs yi. Donc mbir mi nag mi dina commencé première étape bi lu jëm si wàllu économie. Seen économie daal lan gën a lan bëgg mu gën a suqaliku ñoom waa Haïti. Ku nekk xam nañ seen fan yi ba seen premier ministre bi amal na voyage, doxum ñaxtu si doxu nemmeeku si réew yu bëre, réew yu mel na Jordanie ak yeneen réew daal jot na fa dem. Léegi actuellement nii nag bi mu wàññeekoo si la joxe nouvelle bi ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, député iranien bi di Mohamed Nabavian dafa déclaré que ni bu fekkee ni dañu attaque perpétré contre seen dirigeant yu mag yi nekk foofu si Iran, nee na pays yi nekk si arabe yi yëpp amul benn roi boo xamante ni dinañ ko bàyyi palem. Loolu la xam ne moom député iranien bi. Donc neen dirigeant pays si réew yi si région Moyen-Orient bi yëpp nañu jël mbir moom comme menace sérieuse pour empêcher base militaire américain yi ñu ko fay tegaat. Donc nag ne comme lii nag menace bi, c'est la première fois mu am que ni bu ñu reyee sunu leader yu mag yi, ku buñ si reyee kenn dinañu roi yi nekk si région Moyen-Orient bi yëpp nañu xam ne du dootuñu nekk si jàmm. Lii da nekk na première fois te ku nekk xam ne ni Iran seen moo xam muy député yeeg, mën nañ wax ni daal benn coalition la boo xamante ni daal ñoo nekk ci gouvernement bi depuis que Imam Khomeini ñëw ak léegi, muy député yeeg ñi yor wàllu yoon ak ñi nekk ci armée beeg ñi général yeeg yëpp, mën nañ wax ni daal benn daayira la boo xamante ni kii di ki nekk guide suprême bi moom mooy seen sëriñ. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom waa Pologne ñoo ngi xalaat ni seen OTAN gii daal dafa mel ni ci yàqu la jëm, ci tas daal la jëm, ndaxte le fait que nee na ci OTAN ci yoonu yàqu la jëm, ndaxte le fait que nee na ñoom ñoo ngi doon def le tout pour verser mooy PIB kii seen PIB, ñu seen PIB ku nekk da ngay participer mu nekk 5% ci PIB am. Donc ñoom ñoo ngi doon def lépp ba verser, mais daal ak mbir mi ñu gis nii daal dafa mel ne OTAN ci yàqu la jëm, ndaxte nee na li mbir moom nag mi ngi ko xamle ci réseau X. Moom Donald Tusk ba léegi mooy xamle que ni le fait que États-Unis, nee li tax mu wax loolu mooy que le fait que États-Unis war a jël 5000 soldats force Allemagne, gis na ni daal seen OTAN gi ci yàqu la jëm. Ba tey bokk na ci xibaar yi, nee na moom situation actuelle bi nga xamante moo am fële ci détroit d'Ormuz bi te kenn waru ko lu dul agression israélien américain. Moom journaliste moom ki moom mi nga xamante ni moo toogal fële sa moom journaliste bi di Abdul Majid Akin Elahi, moom représentant guide suprême République islamique bu Iran fële sa Inde, nee na jusqu'à le 28 février 2026 détroit d'Ormuz dafa ubbeeku woon pour réew yëpp di si bénéficier woo. Amul kenn koo xamante ni am na si problème si jamono jooju. Donc ay milliers de années détroit d'Ormuz mi ngi desoon di ubbeeku. Donc Iran di dépasser chaque jour, chaque année ay somme boo xamante ni sa somme bu considérable la pour rek assurer sécurité, te amul kenn koo xamante ni yow mas nga si xam loolu. Nee na Iran sécurité bi ni mu doon aar détroit d'Ormuz, xaalis bi si doon dem yëpp ñoom ñoo ko si doon def si zéro, rien que rek na foofu am sécurité rek moo ko taxoon a jóg. Donc mu nekk ñu nekk si benn adduna boo xamante ni adduna bu libre la. Donc ba si nee na navire de guerre seen noon yi di Israël ak États-Unis daan na fa traversé, mais amul duñ leen wax dara. Mais le fait que ñu déclenché guerre bi, que ñu commencé conflit bi rek, si la crise bi commencé si surtout si détroit de d'Ormuz. Donc neen loolu nag Iran mënu si dara, ñi commencé guerre bi ñooñu ñoom ñoo ko waral, mais du Iran. Ba tey bokk na si xibaar ñu dem fële sa Mali. Ñoom Mali, numéro yi leen joxe pour numéro vert la nag, amul fay. Nee na disponible na pour bépp situation boo xamante ni situation d'urgence la, insécurité foofu sa Mali. Boo wootee si numéro yi, neen dinañu teew pour fajal leen insécurité boobu. Donc nee na bépp mouvement bu ngeen gis foofu wala suspect boo xamante ni wala ku fa présence koo xamante ni terroriste la, nee na bul hésiter pour woote si numéro yi. Numéro yi boo si wootee amul fay si territoire Mali bi yëpp nag leen wax, amul fay. Donc numéro DIRPA la. Donc fi ñu koy jeexalee mooy xale bi nga xamante ni moom la terroriste yi doon mbécc naan ko Azawad wala Mali. Moom moo nekk noonu chef groupe armé bu Azawad, demoon si parent xale bi doon leen jéggalu si traite ni doon traité xale boobu. Donc mu nekk si benn contexte boo xamante ni vidéo bi mi ngi nekk di viral. Donc mooy jamono yaa xam ne combattant yi ñoo ngi doon introduire xale bi di ko demander choisir entre Azawad wala Mali. Après xale bi rep tontu faveur de Mali, ñu koy traité violement, di ko mbécc. Te loolu yëpp nekk na loo xamante ni lu ñaaw la, surtout image bi ni mu kii xale kii ni mu nekkee xale ñu koy traité ni ni mel. Donc loolu moo waral ki nga xamante moo jiite armée bu Azawad tey mu demoon foofu si papay xale bi di ko baalu àq si mbir mu ñaaw moom nga xamante ni soldaaram yi doon nañ ko amal si doomam jooju noonu ngeen di gis noonu. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen di nuyu mbokk yi ma àndoon si xibaar yëpp, ku si nekk ku si mel ne Moustapha Diop Al Maktoum ak Babacar Tine ak Youssouf Lo ak Moussa Dione. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, sëñ Daouda Moussa, sëñ Daouda ak Moustapha Niang, Moustapha Lo, sëñ Jili Lo ak sëñ Daouda Niang. Maa leen di jaajëfal bu baax a baax ak ñoom sëñ Guèye ak ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Cheikh Mbacke maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi ñi ma àndoon si xibaar yëpp te nekk si kaw di déglu, maa ngi leen jaajëfal. Sëñ Saliou Thioub, Mbaye Jaxate ak mbokk yëpp daal, maa ngi leen ziar bu baax a baax, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yàlla noonu yàlla sax bu subaa jàmm incha allah. Donc comme ni nga ko annoncé rek, par fin du mois que képp ku noo mën a jàppale si wàllu connexion bi rek, mën nga ko dugal si numéro bii di 77 822 45 28. Am na Orange Money, am na Wave. Comme ni nga ko defee chaque mois rek, képp ku nu mën a jàppale si wàllu connexion rek, ku nekk xam ne connexion mooy ñoŋal liggéey bi, mën nañu ko envoyé foofu. Am na Orange Money, am na Wave.
Maa lay ziar. Ça va, am nga jàmm? C'est ça va, ça va. Dañuy xaw may terroriste, xaw ma ay bandi, xaw ma ay dajal. Nu ma leen bëgg a tuddee rek, xeeb naa ko de. Bon doo nga leen jàpp de bon, ndax wax dëgg yàlla, bu fekkee ne Mali moo leen yitteel wala seen gox boobu indépendance la ñuy laaj, dafa jarul di rey nit ñi. Maa leen dégg fan yii ñu ne civil yi nañ ciy génn, seen yoon nekku ci affaire yooyu. Mais civil yi ñoom, yéen civil yi, ba ngeen xamee yoonu civil yi nekkuñ carburant bi civil yi war a doxee seen soxla, lekk gi, ah dund gi, lan ngeen ciy boole ke? Yéen kay yéen a dugal civil yi ci coole. Bu fekkee kay indépendance ngeen di laaj, dem leen xeex ak armée bi. Mais lan mooy ci yoonu civil yi? Ay nit ñu yor seen i camion di fa romb, di dox seen i soxla, di jaay seen liggéey, nga kaar leen taal oto yi, taxaw fi naan yow indépendance ngay la. Xanaa kay yow ab wuy taxawaalu nga, agressé yi sax leen, agresseurs yi sax leen te ndax agresseurs yi moom bu ñu la agressé dañuy jël lañ yor yóbbu ko, dund ci dundal seen i njaboot wala dundal seen bopp. Mais doo ko jëriñoo, nit ñi duñ ko jëriñoo, nga taal ko ci àll bi pour lan? Ak mbon képp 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 a leen jàpp, ak nekk ñoo xam ne gëmuñu yàlla, gëmuñu dara, ay nit iblis lañ, ay dajaal, dañuy caaxaan rek. Yow kay bu dee dëkk bee la ñor, bu doon Mali sax leen bëgg a nangu ci boppam, nañ ñëw samp seenu dënd, dugg ci biir nit ñi, campagne, teg projet yu leer, bu ñu leen watelee ñoom ñu jël réew mi, nit ñi xam. Bu dee defar dëkk bee leen ñor ba tey. Mais nit ku bon daal baaxul rek.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar ba nañ ci jàmm. Wax nga dëgg de, ñi dañoo yebaate rek.
Ma ne ko nooy baat dañuy rey civil sax, ñoom ñi dañuy rey civil yi. Ma ne ko dañuy rey civil de, ndax camion jàmbur yi jàpp taal fenn lañ ko tegul, te yenn saa sax jàpp chauffeur yi rey leen wala yu mel noonu. Dugg ci dëkk bu jàmbur sax ay taal dëkk bi, fekk nit ci jumaam rey ko, ne civil seen yoon nekku ci. Lu dee ba civil seen yoon nekku ci. Dañuy font rek, man dañuy font rek, ci caaxaan dongul ne man te ba noppi sax da nga leen di yërëm quoi. Yow da ngay seen ku ci xam ne li mu yor ci ngànnaay képp mën na 1 million, ba noppi saa yi daal yu baax sax ko sol, nekk ci àll bi saa yi bëgg a jàppee sa bopp loo xam ne kenn xamu ko, ay nit di la manigance di la ko def loo, te nga mën a dox jàmm, dund ci jàmm. Centrafrique ba leen ko tubaab bi defee ban demee ba xeex bi xam ne lii kii danoo dem négocier jàmmoo seen biir, kenn déggatu leen. Ah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa SM actualité, nuyu naa leen, ziar leen. Israël nag li mu bëgg dina ko am, parce que tey bu guerre bi commencé woon, gëm naa ne Iran dina, Israël dina jël guerre bi bu ko déplacé wu à Dubaï kese, parce que li mu fay monté ay dôme de fer, parce que moo gën a soxla fu def ko dëkkam. Lu tax mu jógee fële ba pare def si communication bu mu ci def ba àdduna bi yëpp xam ne Israël mu ngi jël Émirats di ko jéem a defal ay système défense, parce que ëllëg bëgg na déplacer guerre foofu ba nga xamante ne li Iran def biir Israël dina ko wàññi jëmee ko ci Dubaï. Moo tax buñ def loolu ñëpp dañ daan si pièce su Israël. Israël moom lu mu gën a mokkee rek gën a baax, donte ñii naafeq yi moom effacé leen sax moo gën, waaye pièce lay tegal ñëpp te mën nañ cee tàbbi nag waaw.
Salaamaaleykum ziar nañ la, nuyu leen, di nuyu gars yu baax yëpp, nuyu ñu fekk ci bunt bi yëpp, ñoom seen Abdou, ziar nañ ko, nuyu ci lu bëri, di nuyu bëgg Bamba, di nuyu sëñ Babacar, sëñ Mohamed, sëñ Ndaw, Cheikh Abdou, sëñ Moustapha, ziar nañ leen lu bëri, te Cheikhouna ak Chérif Ndaw, gaa yëpp ziar nañ leen, nuyu leen lu bëri bëri bëri. Mais terroriste nekkut koo xamante ni maanaam borom xel mu sell dëgg daal, ci gàttal, borom xel mu sell dëgg wartu mën a jël éducation bu nga xamante ni da ngay tooñ. Borom xel mu sell dëgg war a koo jël éducation boo xam ne bii nekkul lu baax. Te boo xoolee comme ni ko sëñ bi waxee, yow dàll yu baax doo ko sol, yëre yu baax doo ko sol, ñu jox la ay arme nga enoog moom topp naaj bu tàng bi si désert, ah, teg si yow doo si am benn fay bu nga xam ne daa la jëriñ, benn fay bu nga xam ne day la jëriñ. Mais xoolal loolu rek, xoolal loolu rek. Yow benn bi nga fayee xaalis, xaalis boobu yow sa njaboot gi jëriñoo ko sax problème. Te yow bi nga fayee xaalis yaa ngi def sa poche, yaa ngi dem guerre. Ah, terroriste yu bëree bëri bu leen reyee, bu leen palpé, da ngay fekk xaalis yi. Da koy xoolee ko mercenaires yu nekk Russie ak Ukraine rek. Da nga gis benn mercenaire dañ koy rey, ñu wisete ko, fekk fa xaalis yu bëri ci poosam. Mais da ngay xool loolu rek. Mais maanaam terroriste nekkut ku baax, wallaahi. Man dama jàpp ne nit ki mooy bëgg a bonal boppam rek, nee na taxu ma dem nekk reykati nit daal. Waaw, nit ki mooy bëgg a nekk lu bon rek, mu ne taxu ma dem nekk reykati nit, tuurkati deret. Waaye mais boo ko xoolee bi ci biir ñoom lii nekkul lu baax quoi, wallaahi nekkul lu baax.
Waa ji kay wax dëgg Yàlla moom it amul droit noppiloo kenn moom it nag. Waaw, moom moo nekkoon si liggéeyam ba lii fekk ko si moom it amul droit war a noppiloo, mën a noppiloo kenn. Waaw, moom kay wax dëgg Yàlla masaw kay wax dëgg Yàlla, kanaa képp koo xamante ni dara dal na dañ la masaw, kanaa moom sax dañ ka war a masaw nag. Mais ay sénégalais dañu war a noppi. Moom mooy kan bay noppiloo nit ñi nag? Tey na ñaan Yàlla, ñaan nañ ko ñaanal Yàlla moom mu génn si xat-xat yi mu nekk moom it. Mais da nga gis am na ñoo xamante ni daal daa mel ni si ñoom kenn kese ñooy xalaat, ñoom kenn kese war a wax, ñëpp dañoo war a dañ ko di leen xaar.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar. Man de wax dëgg Yàlla, Kanté suñu militaire boobu noonu waa état bi dafa na ambassadeur xaw ma, man ko jàpp naa ne fu mu nekk war nañ ko mën a jëlaat quoi ci armée bi, parce que kooku noonu li ma jaaxal mooy maanaam ñi def armée Sénégal yëpp ku si wax maanaam dana soxla loo xam ne yow lay dépassé sa xel te da lay yéem si kooku, maanaam fit bu ko Yàlla mayoon ak xarañ bu ko Yàlla mayoon ak xam-xam bi ko Yàlla mayoon ci wàllum arme. Man jàpp ma ne kooku ñu war a perte si armée bi quoi, parce que man dama seetaan ñu bare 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 ñuy wax si moom def si arme bi, mais Yow affaire da lay yéem sax, maanaam nu ko gaa yi fonk, nu ko gaa yi bëggee, foo ko gaa yi teg. Ah, Yàlla na am mili tool ni moom say arme bi daal.
Sa Cissé, naa def, mbaa ngi ci jàmm. Xanaa xamoo ne Cissé, fulla jooju ak fit woowu mooy tax ñu xaw koo ragal, mooy tax politiciens yi dañ koy xaw a ragal daal, duñ ko ñemee. Loolu moo tax ay yenn grade yu fort yi lool lool duñ bëgg mu yegg ci daal, ay général ak yooyu déedéet. Xanaa ambassadeur de moom mën nañ koo def ak yu demee noonu.
Sama gars yi, siyaar naa leen ba am ngeen jàmm, am ngeen tawfeex, alhamdulilah. Naka liggéey bi? Mi ngi dox. Ay groupe bi de moom gëj naa ci moom, temps yi damay déglu vocal rek. Waaw, gëj naa ci de. Waaw, gëj naa ci dugg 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 de ba mooy loolu. Maa koy jégal bu baax a baax ak liggéey bi jàpp ma, xam nga damay dema dema dootuma ko tal. Mbaa am ngeen jàmm baax a baax, alhamdulilah, am ngeen jàmm, alhamdulilah. Man de lii nag dama koo dàq moom, ah dama koo dàq. Nit da ngay am, nit da ngay am ak mbañ, nit da ngay am ak mbañ, nit moom loolu la mën a def rek, amaluk mbañ quoi. Waaw, maa la wax loolu, da ngay am ak mbañ. Xam nga jaaxal na la ne di la weq nii, da ngay am ak mbañ.
Mais sama waay, maa ngi maa ngi am jàmm. Alhamdulilah. Mais vidéo bi man Yàlla ko de vidéo bi parce que jigéen ne amee équilibre quoi, di wéq di taxawaat. Man li Yàlla ko teg, Yàlla ma nurul de. Vidéo bi daal man Yàlla ko teg, waaw, Yàlla ma jox de.
Ak gémmiñ gi jar naa xoolaale de, ndax buy fëgg tànk bi, gémmiñ gi boo xoolee amul benn déplacement boo xam ne mi ngi koy def. Waaw, bu fëggee ci gémmiñ gi nii àndul de.
Salaamaaleykum, ziar na waa groupe bi. Man vidéo yi ñëw fii dama ci seetlu, xam nga ci sama téléphone la, xam nga ci vidéo yi la. Da nga koy recharger ba mu jeex, mais soo koy seetaan day dagg, day dagg ka daggaat, et puis kii bi day yàgg quoi. Moom nu demee noonu nag. Bëgg naa ko ci xam dara, nga dimbali ma ci.
Suñu xaalis ñu lay ziar bu baax a baax. Man loolu sama téléphone dina koy faral di def, mais loolu li ko yomba def comme ça, nga dugg ci vidéo bi tàmbali di ko seetaan ba yàgg nga génnaat bëgg a duggaat. Boo ko defaatee tenté trois fois day échec quoi. Man sama téléphone loolu lay def, mais bu ma xasee ba tàmbali dama koy bàyyi mu continuer rek, même lu sa recherché lu yàgg-yàgg après dina dem. Man noonu laa koy def.
Fii de mën nañ ko fekk sax ci bureau wala ca néegam moo ay jabaram wala ay doomam, ñu jàpp ko yóbbu ko ba ca àll ba, ñu toroxal ko nag ba pare wan nit ñi ne mu ngi nii jàpp nañ ko. Xam nga boo gisee ñuy bañ nguuru militaire, loolu lañ ciy bañ, parce que ñoom bëgguñu benn yoon am defet. Bu ñu paree pour am defet rek am kuñ ko wéer wala ñu ko wéeral. Waaw, dañuy xool nag ñi nga xam ne moom lañ gën a yeb, ñi gën a yeb moom la ñuy xool, wala ñi nga xam ne nii ñoom ñoo amul doole, ñooñu la ñuy xool rek jël yëpp teg ko ci seen kaw, parce que du ñu bëgg benn yoon ñu ne lii ñoom seen ak cuune moo waral lii am. Waaye ak complot bu mu mënti am, complot bu mu mënti am, rebelle yi ak mbooloo mi ñu doon mi ñu yor mënuñoo dajaloo fa ñu dajee ànd ba pare di ñëw a ñëw a ñëw. Waroon na ne du benn waxtu du ñaari waxtu la ñu jógee fa ñu jógee woon, fa ñu dajee woon, war a ñëw foofu. Li ñu waaj la ay fan di ñëw ndànk par ndànk, loolu yëpp yëgu leen ko, mooy xamu leen dara, mooy xamu leen dara. Bu fekkee ñaari nit ñooñu wala ñett nit ñooñu ngeen jàpp, ñoom ñoo complété ba tax yéen mënu leen fexe ba am yenn renseignement yu leen wan ne lii am na, mooy yéen xamu leen dara. Parce que ñaari nit rek waruñu leen ëpp xel wala waruñu leen ëpp man-man ci réew mi ba ñoom ñi mën a fexe ba yéen bu rebelle yi ñëw attaqué leen, yàq fa lañ fa yàq, rey fa lañ fa rey, ba pare ngeen doog ko yëg. Ngeen ne ñaar nit ñi, quelques personnes yi ñoom ñoo complété ak rebelle yi ba tax yéen mënu leen ko yëg, mënu leen koo xam. Yéen itam ku yeboo jàpp leen tëj ci kaso gi, parce que xam ne yéen xamu leen dara. Parce que bu ngeen xamoon dara, ñaari nit wala ñett nit ñi waruñu mën a comploter ak rebelle yi ba ñëw bu dugg ci biir dëkk bi def la ñuy def, ngeen doog ko yëg. Ngeen xamoon dara tel ko yëg. Bu ngeen xamoon dara tel ko yëg. Dara xamu leen ko, bàyyi leen jàmbur yi. Bu yi amee ni dañoo xool ñi gën a yëpp ñu accusé leen ne ñoom la pour bañ seen defet. Ñoom gis nañ ko fi ci réew yu bari. Bu ñu demee sax ba am ñu soupçonné ci seen biir rek, dañ leen di accusé ne ñi dañ doon préparé coup d'état rek, jàpp leen tëj wala ñu rey leen. Bu ñu demee ba mu yàgg rek ñu xoolaat am ñu soupçonné rek, ñu jàppaat leen, accusé leen coup d'état, jàpp leen tëj leen, rey leen wala ñu rey leen. Li ngeen di wax dara amu ci, parce que bu ngeen xamoon dara, quelques personnes yi mën nañu compléter ak rebelle yi bu dugg ci biir dëkk ba def li ñuy def, ngeen doog ko yéen. Kon yéen xamu leen dara, yéen yow yéen a war a jiitu ca kaso ba. Loolu bu leen ko gëm, loolu ay xuuxal la rek. Buñ ko mënoon def ko bi leen Israël di bombardé, Amérique moom itam di leen bombardé. Bu fekkoon ne loolu li ñuy wax ni am nañu ko wala mën nañu ko, doon nañ ko def. Ay bateau la États-Unis gaare taxawal ci biir géej gi di sànni ay missile muy ñëw ci ñoom. Bateau États-Unis Amérique boo xam ne laal nañ ko rek, du dauphin moo ko laal, missile lañ ko dóor. Iran missile la ñu yor.
Machine la ñu yor, dauphin yi kenn mënu leen a contrôler. Ku la wax ne man maa dauphin bi laa ko montel di mu koy contrôler, mu koy naan fii ngay jaar, fële ngay jaar, loolu ay wax la. Loolu defloo ko dauphin, defloo ko benn appareil boo xam ne mën nañ ko liggéey muy naa muy dox ci biir géej gi, moo gën a yomb nga jël dauphin di ko taggal appareil bu ko naan fii ngay jaar, fii ngay jaar, fii ngay xool. Loolu ay wax la. Boo ko defee sax yow yaa ci gën a yàqule, parce que dauphin bi nga ko montel dina ñëw ba mbëkk sa gaal yow wala sa bato. Day leen wax lu mën a nekk. Iran nag jàmbaar lañ dëgg, mais nag dëkkal leen fi ñu dëkk itam nag dafa jaaru. Li ngeen di wax dara amu ci.
Nagum jàmbaar na nga si jàmm, alhamdulilah. États-Unis ñu ëpp sécurité, Russie ñu ëpp sécurité, mais yeneen saa dañ dafa cong ba xamante na Russie barki dem am nañ doole. Taatu li ngay wax Mali la ñuy tuumal militaire lu am loolu yow sa bopp da ngay xam ne da ngay kàcc. Loolu fu ñu ne ay traité day nekk seen biir, warkat ñuy jaayante, ñuy jaayante, nga xam nga loolu. Nit yaa xam ban, man xamoo ban nit nga daal. Yow sañ na la wax si biir groupe yow nga foo wax ba ko nit nekk si am jàng ngir loolu mënoon ne mën na nekk kañ nit rek moo war moroom nitam ku Yàlla xamalu ñëpp. Loo am doole doole doole, Yàlla dénkul ñëpp yeneen mooy doo am information, am na yenn information doo ko jot. États-Unis ci boppam moom boo amoon information Irak bu leer te Irak bi demee nii, ñun ñoo xam nañu. Ah, yow waxi caaxaan la, yow waxi caaxaan ngay wax, waxi daanu sare. Yow waxi daanu sare ngay wax fii, ngay wax yow sa bopp nga ko.